Ca élection yi lée guddi gu bët setagul ci la candidat yi nekk de. Termine yéene kaay ne am na ñoo xam ne dem nañ ca Gëm Sa Bopp day. Ah waaw, parce que maire bu Mbour ak bu Sindia daal dinañuy fekk nag Bougane Gueye Dany ma la Ahmed Fall Braya moo nar a nekk seen candidat ci doonu Ndar. Le Quotidien yéene kaay ne investiture yi ci élection locale yooyee, waaw, Ziguinchor mbir ma dana yëngu de. Ah waaw, parce que nag diggante Ousmane Sonko mi le ak Abdoulaye Baldé loolooy gàddaay loo kon Doudou Ka mu dem na kon ca département ba déet waay ca diwaanu Thiès gële dil bi dox ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck, waa looloo merloo kon waa APR ci Ndakaaru Njaay jël joob gi la. Yewwi Askan Wi moom, ah, la fa nekk ca problème kenn xamul nu mu toll laa la wax. Laaste Yewwi Askan Wi day, waaw, lu ci tolloo juróom benn candidat bindoogum nañ doog sobili ne ko dëgg la, waaye mairie bu Ndakaaru Njaay jël joob, Khalifa Sall ak Soham Wardini, waaw, ñoo indi jafe-jafe bi ci Yewwi Askan Wi de mar di taali, parce que borom Dakar di Khalifa Sall jaay doole forcing kon la bëgg a def ngir décalaat na candidature Soham Wardini bi nga xam ne kon dafa forclos heure bañ ko waxoon daa passé. Beneen problème mu Soham Wardini mi lé ak Yewwi Askan Wi, waaw, mooy gars yi dañ koy tuumaal ne mais moom mooy président de femme AFP ci Ndakaaru Njaay jël joo. Pape Diakhaté mi nga xam ne mooy président commission départementale des investitures, moom daal li ko jaaxal mooy Cheikh Gueye mi di sàkk ñu niilal procès verbal bi, te moo ni Cheikh Gueye ma nga woon ca biir waxtaan ya. Source aané kaay leen nag ma wax leen lan moo indi ñu ne procès verbal bi nañ leen ko niilal kon ci Yewwi Askan Wi woowe. Waaw, benn turu Barthélémy Dias nekkul ne mouvement mbaa ko yóbbu ca commission ba. Te Taxawu Sénégal gi lée ateegul diggante Soham Wardini ak Barthélémy Dias de. Yéeni kaay daaw de càmbi ne te ko nga xam ne nag moom lañ jàppoon ngir ko indiwul sa candidature ñu forclos la dat ba gars yi dañ koo nar a puusaat de ngir Khalifa Sall ak ñama àndal mën a lijjantiku. 24 heures yéene kaa ne candidature Yewwi Askan Wi woowe, waaw, mbir ma day bi taxoon na ci Ndakaaru Njaay jël jóob kon sabar ko tas. Dama ne la juróom benn ci ay candidat la ñu am. Xaaral ma limal la: Barthélémy Dias, Taxawu Sénégal, candidat la; Abbas Sall, Pastef, candidat la; Aïda Niang, Bés du Ñàkk, candidat la; Soxna Maïmouna Diagne, FPRS, candidat la; Idrissa Diop, Fulla ak Fayda, candidat la; Daouda Gueye Pire, candidat la; Cheikh Gueye day moo la ay ga ba noppi nag ne procès verbal ba nañ leen ko niilal. Waaye gis nga Soham Wardini wi lée, xam nga lan la ko gars yi ragalee? Mbaa duñ ko jiital bu ëllëgee mu dellu Benno Bokk Yaakaar maar di taali. L'Observateur ne gis nga coowal Soham Wardini mi lée, xam nga lan lay xeeñ? Mooy gars yi dañ koo bëgg a liquider, dañ koo bëgg a rey politiquement maar di taali. Waaw, dama ne la Soham Wardini, dégg li mu wax, nee na gars yi samedi lañ ma woo ay booru 5 heures 17 heures ne ma déposé yi dana dem ba 19 heures, maanaam timis, te ñoom ñoo ma xamalaat ne ma Soham, ma ne naam, ñu ne ma tardé nga sama forclusion. Te pourtant man Soham Wardini laata maa dem ca expo Dubaay ba sama matukaay yëpp jëloon naa ko ngir bañ a am rek mbete laa la wax. Te Khalifa Sall nag daf ñoo war a déglu man ak Barthélémy Dias. Problème yaa ngay démarré de, problème yaa ngay démarré de. Walfadjri ne gis nga diggante Khalifa Sall mi lée ak Ousmane Sonko, waaw, ci rayante lañ ne de. Libération yéene kaay ne tànn candidat yi day à la candidature gaa ñaa ngay manœuvre de, maa la ko wax. Gis nga Yewwi Askan Wi, waaw, yóbbu nañ seen liste daal di sappe Soham Wardini mi sàkk nag ñu nii leen procès verbal ba ca golf ga. Alioune Sall nee na directeur général LONASE la àndal ba nuppi nag jàpp yeneen candidat yi xas leen ne leen yéen ay xuusma ñàpp ngeen maar di taali. Alioune Sall ci Tribune yéene kaay exclusif, waaw, nee na Fatma Tatal ak yeneen responsable yi ay xuus ma ñàpp ngeen laa la wax. Ay waay jële, ay waay jële. Aliou Gaz, astafurlah, Aliou Sall nee na man duma gis Balla Gaye dem di ànd ak xuus ma ñàpp laa la wax. Xanaa tey, xanaa tey laas ne waaye gis nga Parti socialiste bu Géejawaay, waaw, dañoo fas yéene defanteeg waa APR yu Géejawaay yooyee mar di tali, waaw, parce que Aïda Sow Diawara, Youssouf Fall, Boubacar Diawara nee nañu dàquñ sax defar seen liste laa la wax, bañ a ànd ak waa APR yooyee. Libération yi ne kaa ne ca Linguère day directeur général ANER, waaw, di Djiby Ndiaye moom la ñu investir, nee na moom it mi ngi toog di xaar président. Évidence yéene kaa ne dëgg la, Linguère population ba ca boppam kon ñoo investir directeur général ANER gi la di Djiby Ndiaye. Sur sa ana ca Grand Yoff lu ci tolloo 17 ci ay candidat la Benno Bokk Yaakaar am. Allahu akbar, 17 maa la ko wax, parce que ginnaaw maître Ousmane Seye candidat la, Boudal Diallo candidat la, Awa Ndiaye candidat la, Cheikh Ndiaye bu Mimi candidat la, Las Badiane candidat la, 1er novembre la koy wax. Cheikh Bakhoum tamit jël na yoonam, candidat la. Sur sa année noo Macky Sall kay ragal naa ne ca Grand Yoff googe la karaw gi di weexee dal, maanaam fa lay de jaawee ndax ay jafe-jafe laa la wax. Ay jafe-jafe am na. Gëm Sa Bopp day ubbil laa seeni kaay nañu Nafissatou Wade nee na génn na coalition Gëm Sa Bopp ga. Nafissatou Wade bàyyi na Bougane Gueye Dany mar di tali, ndax si ndaw si nee na ngeen mënuñoo nekk ci coalition Gëm Sa Bopp goo xam ne la ñu diggee woon mu lal ko yëpp defuñ ci dara di principe yi. Yéene kaa gi ne mairie bu Tivaouane day, waaw, ginnaaw waa réew mi bi Idrissa Seck boo ko gis-gis bu Papa Diop nee nañ Abdoulaye Ndiaye Ngalgu mooy seen candidat. Source aané tournée politique am yi muy def ci Yoff, ca Ngor, Cambérène, Biscuiterie, Abdoulaye Diouf Sarr mi lée taxawaayu capitaine la taxawee de. Waaye Cheikh Tidiane Youm bu PUR, waaw, nee na waa joojee xaw ma député la xaw ma lan la, tuddul turam de, waaye ñëpp xam nañ ne Abdou Bara Dolly Mbacké lay wax mi ne woon Serigne Moustapha Sy lan moo tax jàppalewul professeur Issa Sall ci présidentielle ya njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty daa jotoon avance, dañ koo joxoon xaalis. Ay waay jële Cheikh Tidiane Youm ne député boobee nag ñin bañ ko yóbboo ca tribunal dafa neewoon di layam layamal bam ñu tontoo dañ doon ree te ñin.
Nag dàquñ sax Serigne Moustapha Sy nekk candidat ci élection présidentielle 2024. La ilaha illallah. Si Malick yéene kaa gi ne Déthié Fall, waaw, nee na xam nga Macky Sall, xam nañ ne mën na waaye tuuti la mën, il peut. Kon nag la ko war mooy mu dem na bañ a def forcing di jaay doole. Troisième mandat fii du fi amee. Déthié Fall ca lancement wu siège ba démb la xamlee lu ni mel. Nee na Macky Sall loo deful ci 12 at, yaa xëy tëma laa mënoo koo def ci 2 at yi la dese. Demal. Doy na waar li doy waar kay. Réew mi quotidien nee na mais hôpitalu Fatick bale, waaw, matériel médical de lañ fa sàcc mar di tali. Ay lay la enquête yéene kaay ne waa yow ger gi nga xam ne moom moo nekk ci ëttu politique bi la, wàllum justice bi, ëtti xaalis yi jaar, mais loolee doy na waar. Mais liñ Ngunda Fall wax ci journal bee doy waar ba ci ñetti jabaru ay magistrat yu kawe ci 2012 lu tolloo 2700 mètres carrés, jigéen ñooñu laal nañ ko. Lii jàmm la musiba kay, musiba bi kay. Libération yéene kaay nee na bris texe benn waajoo xam ne dafee ñëwoon ne day liggéey voyage humanitaire, ndekete daa jàppoon xale yi lee yu jigéen ak yu góor di leen tëddee ca kër Mbay Fall mar di tali. La ilaha illallah. Ay xale yoo xam ne 11 at, 14 at la ñu am, xaalis la leen doon jox. Waaje nag bañ ko jàppee lañ ko daaneel kon ca France gala poste doyen des juges bi. Waaw, ba juge Samba Sall demee ba tey, waaw gars yi xanaa ñoom soxlawuñu poste bi. Yéene kaa gi ne ah poste boobee day pression familiale, politique, mystique, wàllum xar fa fuufa cay li lay poste boobee day ak magistrat bu ko jël loo liggéey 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 te génneewoo dossier pétrole bi, liggéeyoo fi dara, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.